Am nga ci quelques extraits yoo xamante ne seetaan nga ko ci. Waaw, am nga ci quelques leçons yoo xamante ne war nga ñu ci leeralal yu ñu tiré, parce que tamit suñu xel dafa lëbëjoo entre kenn xamul entre rab ak jinne lan moo existé, lan moo am, naka boo ndax seet dagan na, ndax lële dagan na. Fi mu ne nii lépp a dagan fi mu ne nii, waaw.
Waaw, su fekkee ne ginnaaw buñ nuyuwaatee oustaz ci kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko ci wàllu sëy, tam nekk loo xam ne nii lu am solo la te nit ñi war ko bàyyi xel. Jinne ak rab moom amoon na coow lu bari keroog, waaye mën nañ ne rek jinne ak rab lenn li la.
Kon benn la.
Waaw.
Point boobu moom dañ ci d'accord.
Jinne su ma lay wax rek mi ngi mel ne man la doomu aadama. Doomu aadama. Léegi nag am na pël, am joolaa, am soose, am ay xeet yu bari ci biir doomu aadama. Léegi noonu la jinne mel, dafa bari ay xeet yoo xam ne dafa amaat ci biiram. Rab nag nekk ci benn xeet boo xam ne moo ci gën a jege nit, mooy ci gën a jege nit, moo tax olof di ko wax àndandoo, mooy xeet bi ci gën a jege nit. Waaye am na ay kuskondorong daan nga ko dégg, am na yeneen xeet yu dul jeex, waaye ñoom ñëpp boo leen delloo rek ci jinne lañ la ñu dellu.
Àndandoo bokkul ak li nga xamante ne moom mooy rawaan.
Waaw, loolu mat na leeral. Xam naa jinne dinaa la ko gën a leeral bu ñu duggee ci xisatu Suleymaan ak Balxiis, naa la leeral foofu jinne. Rawxaan moom dafa am ñeenti mbir yoo xam ne Yàlla daf ko bindaale ak nit, muy li ñuy wax àndandoo ak li ñuy wax tabixa, nit ki tabixa bi mu bokk, mooy ak li ñuy wax biddiw. Ñett yi dafa ànd ak doomu aadama. Rawxaan nag la olof di jaawale ak tabixa. Rawxaan ak tabixa la olof di jaawale. Xam naa lan mooy rawxaan. Rawxaan sëriñi asraar yi ñoo koy gën di jëfandikoo. Ak leer la goo xam ne suñ waree dagg xaatim, soxla luñ jëfandikoo ci xaatim bi, su boobaa la ñuy dagg rawxaan wala xuddaam. Dañuy wax ne rawxaan lil xayri, xuddaam li charri. Bu ñu dox ci loo xam ne ci aw yiw la, lu mel ne noob ak xeet yu mel noonu, rawxaan lañ ci def. Bu ñu def lu mel ne fay wax ak lépp lu jëm ci wàllu loo xam ne nii dafa tasxiir nit ak xeet loo xam ne daal lu safaanoo la rek.
Coow bu waaw.
Waaw, loolu su boobaa xuddaam la ñuy dagg. Léegi nag yooyu ñoom leer lañ, mais yéene xeeti jinne di aju ci junne muy rab ak kuskondorong ak li ci aju yëpp, ñoom ci sawara lañ leen bind. Moo tax ñoom ñëpp ci jinne la ñuy dugg. Ñoom ñëpp ci jinne la ñuy dugg. Xereñteefi jinne nag dafa egg ci xelam, ci lay soppiku, ni mu bëgg a mel rek noonu lay mel. Mën na ñëw tey ci indi melo wi, suba mën na ñëw indi melo wi.
Jëm bu ko
Mais waaw, mais ki nga xam ne xam na luy loolu, su ko xoolee dina xam ne lii du lim soppiku. Dina xam ne
Pourquoi léegi nit ñi di def différence entre jinne ak rab, wax ji bëri loolu, pourquoi loolu? Wala dañ ko maîtriser wul?
Waaw, mën nañ ko tudde dañ ko maîtriser wul, parce que li ëpp ci xam-xamu asraar tey ñi ngi ciy gis ñuy wax xamuñu ko, parce que ñu bari dañ ko jël ci ak ndono, dama koo donn. Gis nga olof dafa jàngale ci ay waxam, olof lu riis la, dafa wax ne doomi mbër jàngil bëre. Waxul doomi mbër mbër la de.
Jàngil bëri.
Jàngil bëre la ko wax.
Kon kenn du ko judduwaale.
Xam-xam don wu xam-xam mooy tey yow mën nga ne bii su ngoone mën nga nekk tey élève boo xam ne mat ngay gën a man, kii gën a man lii kii, mais loolu don la. Mais soo jàngul nag doo nekk mathématicien, kee du nekk lee, kee du nekk lee.
C'est-à-dire yaa ngi ci biir de, yaa ngi ci biir de, parce que fi mu ne nii yow yaa gën a adéquat sax comprendre li nga xamante ne moom lay expliquer.
Non, man bisu am na question yu ma ko bëgg a laaj.
Bismillah.
Parce que nag man ñaare su ma toogee ak sëriñ mu ne day ñaanalaate, am naa ay question comme ni ko ñëpp amee, yoo xam ni dama la koy laaj. Laaj bi ma la koy laaj nag, bëgg a gindi téléspectateurs yi seetaan moo tax. Parce que dafa bari jamono bii ñuy woote sëriñ. Koo gis kaalawu na, ubbi pantereem, yor ay reenam, dawal publicité ci télé yi, sa numéro commencé daw, ñëpp dëkkmal si la.
Waaw.
Te yu ci bari nekk ay dil. Da nga wax bi? Moo tax man souvent su ma toogee ak sëriñ mu ne day ñaanalaate, dama koy poser question. Parce que sëñ bi dafa bari ñuy tëb rek asraar, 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 diw borom asraar la, diw borom asraar la. Mais sëñ bi, maa maanaa asraar? Asraar mooy lan?
Jërëjëf oustaz, wax nga lu am solo. Ginnaaw may egsi ci loolu, ma am lu ma wax tuuti rek. Bi ci njëkk mooy asraar ab xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng.
Man gi nga koy manit du tax ñu mën a wax ne soo defee dara day am force.
Ewa, ñiy toog fi naan dañ ko doon nag.
Loolu Dafa
ak dafa wàcc seen kaw. Man daal ñii xaw ma ani ñu.
Dañ leen koo sol.
Ak dañ leen koo sol, man ñii ku ñu yeb.
Dafa mat a xam. Tey li ma ñaanal ci ay nit, ay junni junni nit la. Xam nga nit man amatul lu may prouver ci ñaan. Koo xam ne fu nekk wër yóbbu nañ la ci fi àdduna bi, ay président sax déplacé nañ la pour ñaan, kon amatul loo ci prouver. Lu ci ab lu ci nit di am rek, suñu borom mi moo ko ciy may. Tey boo jëloon, am na ñu ma ñaanal sottiwut. Pourtant man ci sama bopp am na ñoo xam ne maa leen ñaanal te nanguwut. Te pourtant xam-xamu asraar dama koo xam. Tey médecin bi nga xam ne moo gën a xereñ ci àdduna bi, am na ñoom doon faj ñu faatu.
Waaw, xel nangu na ko.
Hôpital boo dem tey, boo demoon hôpital Fann masalan, ñaata néew ñoo fay génn par jour te wéra leen fa yóbbu woon? Il faut sëriñ ci wax dëgg. Xaw ma ay sëriñ dañ xaw ma lu ñu doon sax, mais il faut ñu wax dëgg. Il faut ñu wax ne xam-xamu asraar xam-xam la boo xam ne bu ñuy jàng la. Su ko nit ki xamee ba man ko, man gim ko man it du force ne day poñe Yàlla pour aajo ju faju. Waaye nag bu dee xam-xam bu mu man, saa yu 100 personnes ñëwee ci moom, 90% bi mën nañ wér. Man nag tooguma fi pour benn sëriñ, mais dama fi toog pour wax lan mooy xam-xamu asraar. Nit ki dafa war a xam xilmu nujum, te mooy xam-xamu biddiw. Dafa am war a xam xilmu hadat, te mooy xam-xamu ay chiffre rek yooyu. Dafa war a xam xilmu xuruuf, te mooy xam-xamu lettre. Dafa war a xam xilmul xawaatim, te mooy mën a dagg xaatim. Dafa war a xam ismullah, te mooy ismullahi al-azam.
Xaatim yi ñu fiy def da ngay gis ñu xaatimal la naan ñaan la ma sama jëkkër, nga dem sa jëkkër fase la.
Su fekkee tur yi
Gis naa ko.
Waaw, léegi nag su yooyu dajee ci nit ki, kooku la ñuy woowe sayxu asraar.
Papi, boo reeraanee tey di nga génn de.
Maanaam yi nga wax yépp, il faut mu daje ci nit ki ñu doog koo tuddee sëriñu asraar.
Waaw, kooku mooy sayxu asraar.
Day xam xam-xamu biddiw, xam-xamu xaraf, xam-xamu
Oustaz, dafa njëkk a laaj xam-xam biddiw ko wala?
Waaw, bu leen ci neex rek.
Ndeysaan.
Mais léegi kii daf la laaj sànq benn question. Maanaam mal farqu baynal jinni wa rawxaan wa rab? Rawxaan mooy lan? Rab mooy lan? Jinne mooy lan?
Mooy lan? Waaw, rawxaan.
Parce que yenn saa yi jigéen toog lu yàgg amul jëkkër, ñu naan ko rab bu bon, rab bu bon nga am.
Waaw, loolu la.
Ah.
Waaw, dëgg la.
Ak waa bu amul rab sax day dañ koy gaafal.
Waaw, dañ koy gaafal. Waaw, loolu day am léeg-léeg. Waaye nit, doomu aadama bi, li ñuy wax rawxaan, nit du am rawxaan.
Nit du am rawxaan.
Nit du am rawxaan.
Ah bon?
Nit lu muy am kon boobaa?
Waaw, ci laay ñëw bu ma mayee tuuti. Nit du am rawxaan parce que rawxaan boo li muy jariñ mooy kii liggéey turu Yàlla wala muy dagg xaatim, tur yooyu ñooy ànd ak ay rawxaan pour kattanal ko ci doole yi li mu bëgg a def. Tey nit ki dafa nekk Amérique, ma war koo ñaanal, ma benn pexe pour yónnee ko dara lu mu jëfandikoo. Su boobaa laay soxla dagg rawxaan pour doxloo ko li ma bëgg a doxloo. C'est-à-dire da nga koy defar pour doxloo ko mission. Loolu mooy rawxaan. Ak leer la rek, xam-xam la boo xam ne dinaa ko gën a décortiquer ba mu leer ci buñ demee ci tableau bi, li rawxaan bi jëriñ.
Ah oustaz, ji fi mu ne nii yaa ko tere neex sëñ bi.
Waaw, ci kanam tuuti. Léegi jinne ak rab moom benn lañ. Rab nag moo gën a jege ni dañu wax ne doomu aadama bu nekk dafay am biddiw bu mu bokk, am tabixa bu mu bokk. Tabixa nag la olof di jaawale ak rawxaan. Da ngay dégg ñu ne yow sa rawxaan ndox la, kii rawxaanam ngelaw la, kii rawxaanam suuf. Loolu tabixa la tudd. Mooy nit ki tabixa bi gën a not ci moom mën na nekk ndox wala safara wala ngelaw wala suuf. Loolu mooy tabixa, mais bokkul ak rawxaan. Léegi nag olof problème bi mu am ci ràññatle ko, loolu ci ñàkk a dégg langue arab la. Moo tax muy jaxase rawxaan ak tabixa. Waaye lu séparé, Lu wute la, lu wute la.
Lu wute la.
Parce que ci suñ maam yi da cee bëri ñoo xam ne dañoo foroon dara ci xam-xam waaye matutoon ci seen bopp. Loolu mooy li wér. Mbooleem xam-xam yi wàcc ci àdduna yëpp.
Ah boo buñ la déggee dinañ la mere de.
Na ma problème boobu. Man li ma am problème mooy ñëpp xam. Li ëpp ci nit ñi xam-xam bu matul lañ yor. Waaye bu xam-xam bi matee rek di nga xàmmee lan mooy rawxaan ak lan mooy tabi'a. Ci xilmu asraar xam-xam bu leer, loolu mooy diggante rawxaan ak tabi'a. Léegi nag rab moom wax naa leen la ci fànn jinne la bokk, te jinne la rek. Parce que ñoom ñëpp ci sawara lañ leen bind. Boo demee ci xisatu Suleymaan, lu gudd la fa, jinne yi àndoon ak moom ca Balxiis ak te lépp. Bu ñu jógee ci xaatimu Suleymaan dinaa la leeral tabi'a loolu ni mu demee lépp. Kon rawxaan ak rab ak jinne moom Amul différence.
Amul différence.
Benn lañ.